Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, waaye tamit di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk su yéen. Mu mel ne tey dañoo ñëw seet si kilifa gu tedd, kilifa gu mag, nu koy wax sëñ Abdourahmane Sarré, borom ñaan yi, borom kurus gi, borom xalima gi, ki Yàlla baaxal, nga xam ne yitteem jëpp mu def ko di faj aajo yi doomu aadama yi, moo xam tawat yu mënti doon, ku rab jàpp, saytaane, jinne wala leneen yu demee noonu, wala koo xam ne si ne ay buntu wërsëgam dafa tëju, wala koo xam dafa bëgg liggéey, wala koo xam dafa bëgg tukki, wala ko tukki ba pare soxla ay këyit ak fa mu nekk, wala ko bëgg bërëbu liggéeykaay mi ngi nii, wala kuy dugg si mbir am loolu sa jaaxal, soo jokkoo moom seen borom dana dogal bu la xoolee kat wax dëgg Yàlla dina gis say mbir, te it dana la tegtal, wax la sarax ya, wax la la nga xam ne si moom nga war def ak li nga xam ne si moom nga war loo. Kon sëñ Abdourahmane, ñu leen nuyu baax, di la ziar, di la ñaan jàmm, di ko sàkk sew, di wax ne la asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam Serigne Saliou Ndaw, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la delloo nuyoo bi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal réew mi, Yàlla def ci jàmm ci barke borom Touba. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan tamit Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, gépp kilifa diine it bu fi nekk suñu borom may la jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ndeysaan, si sëñ bi ñu ngi sant baax si kàddu yi ak nuyoo di wax ne Yàlla Yàlla nangu ñaan, waaye di wax ne xam naa jamono bi dafa xaw a xat te temps bi it xam naa mayu la ko, ndaxte day mel ne bi ñëwee si kër gi fekk nañ fa ay mbokk taalibe xam yu bëri ñu ngi si buntu kër bi. Ah, mu mel ne kat loolu kat maanaam xel dal na si, ndax ni ñu mën a wax ne xel dal na si mooy mbooloo mu toll nii foo fekk si buntu kër, ndeysaan, dañoo mën a wax ne kat fii kat xelum dal fi, doomu aadama yi yaakaar na fi tey seen aaju ni maanaam mi ngi fi fajoo, ndaxte wax naan ne kat doomu aadama kat fépp fu xelam dalee wala aajum dafa fajoo du fa gëj. Kon nu lay laaj léegi njëkk rek sëñ Abdourahmane, maanaam tey yow ku ñëwoon bëgg nga seetal ko, maanaam noo ko maanaam seet gi fu nu muy demee ak fan la toll ak yooyu noonu.
Waaw, Serigne Saliou, ci laaj boobu nga laaj ci wàllum seet ku fi ñëwoon ngir bëgg nu defal ko ko, nu muy demee ak yu demee noonu. Incha allah ñun nag Yàlla def na ni dinañu faral a seet ci anam yu wuute wuute wuute, ndax danañu seet ci wàllum xilmu nujum, mooy xeetu xam-xamu biddiw, te doomu aadama bu ne suñ borom daf ko bindal biddiwam, bindal ko bisam, bindal ko it maanaam tabixam. Danañ seet ci xilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw. Buñ xamee, buñ ko restoo rek ba xam biddiwu nit ki, danañ ko wax li ñu gis ci moom lépp lépp. Danañ ñu seet it ci ay tomb, muy xilmu ramli yi nga xam ne ci yonent Yàlla Idrissa la wàccoon, te itam di lu dagan. Danañu listixaar tamit, danañu listixaar tëdd ñu wannu lu ñu gis itam ñu wax ko ki nga xam ne moom lañu ko doon defal. Danañu seet sax ci anam yu bare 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 yu bokkut ak yooyu. Bu ko defee képp koo xam ne seet rek moo la tax a jóg, maanaam buñ la seetalee ba noppi, incha allah rabbi, lu mu gàtt gàtt moom di nga xam ni maanaam am na luñ la li ñu lay wax lépp da nga ko gis, wala boog la ci ëpp ëpp di nga ko gis. Dañu bañ a ndam moo tax daal maanaam daal kuñ ci jëflante di nga sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane si kàddu yi. Kon mboolem xeeti seet yaayu noonu, kon doomu aadama bu nekk rek dafay am rawaan, am rab, am biddiw. Nit ku nekk rek boo xamagul rabam, xamagoo rawaanam, xamagoo biddiwam, day mel ne mënagoo koo ñaanal. Waaye léegi sëñ Abdourahmane, kon nu ñëw si wàllum rab, ki rab jàpp tey bu ñëwoon tey, maanaam naka ngay mën a jëflante ak moom, ndax da nga faj rab wala doo ko faj?
Waaw, ki nga xam ne rab moo ko jàpp, suñ ko xoolee ba xam ne rab a ko jàpp tamit, kooku danañ ko mën a dimbali, maanaam am lu ñu ko defal, mën naa tàggoog rab ya. Ndax rab it suñ borom daf koy booleeg bépp nit bu mbind rab, maanaam ku Yàlla bind ko ne ni ngay amee biddiw, amee ko maanaam tabian, noonu ngay amee rab. Rab yi da ciy am ñoo xam ne léeg-léeg dañuy gàllankoor doomu aadama bi ñu àndal, te lay waral gàllankoor yooya ay sarax yu ñu leen war a génneel ak yu mel noonu, te ñoom duñu ko xam, baa bu ñu ko xamee duñu ko def, tax ñu leen di sonal. Da ci am rab yoo xam ne it ginnaaw ñoom dañuy gis nit ñi te nit ñi duñu leen gis, wala nit ñëpp duñu leen gis, dañuy xool nit ñi nga xam ne dañoo xaw a sàggan, rawatina mbokki jigéen ñi, ñoo ñi nga xam ne maanaam dañuy faral a bàyyi seen bopp yu noonu, wala bokk ñuy dox ci waxtu yoo xam ne rab yee ko moome, ñu leen di dugg di leen sonal. Waaye bu mu ci mën a doon rek, buñ ci jëflanteel, incha allahu rabbi danañ la jox loo xam ne moo ëpp doole rab junni yoon, ba boo ko jëfandikoo rek da nga sant bu baax a baax a baax.
Ah, kon nag macha allah, jërëjëf sëñ Abdourahmane. Lu mel ne kon nag tey nag loolu la leen woon, xam naa beneen yoon dina ñëwaat ak beneen live ak sëñ Abdourahmane si wàllu cat, wàllum koo xam dafa bëgg borom kër, ak wàllum koo xam ne si dafa am leneen lu ko sonal si wàllu mbiru boppam, wér-gu-yaramam. Kon tey mbirum rab la leen loon fi muy jaar ak moom. Kon nu tënk foofu rek di ñaanal ñëpp jàmm, di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon mbokk taalibe, kon na ngeen topp kon seen YouTube. Wax dëgg Yàlla, ay njariñ la, ay xéewal, ay tawféex la. Kon na ngeen ko bàyyi xel te saa su nekk ngeen di ko topp ak yeneen live yoo xam ne dana ñëw ak yeneen xeeti secret yoo xam ne si diggante si mooy Sëñ Abdourahmane Sarré, borom ñaani, borom kurus gi, borom xalima gi. Kon léppay tawféex. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.